Jàngat mi mooy gis naa fi lu dal suma xel ci wàllu organisation, amul benn rëq-rëq. Gis naa fi également ne nit ñi génn nañu massivement pour ñëw voter si, te loolu nekk na lu am solo. Li nga xam ne mën nañ ko wax ñun acteurs politiques yi mooy campagne bi def nañ ko ci jàmm, jeex na. Tey jii fi ñu toll mooy nit ñi ñëw voter, na nit ñi ñëw. Jàmm ji nga xam ne xew na fii na continuer ba ngoon, incha Allah. Su ma gañee, bu soobee Yàlla, danaa leen jox rendez-vous à 20 heures ci sama permanence pour que ñu mën a tàllal loxo ñëpp. Te ma fàttali ne bu ma gañee, incha Allah, juróom-ñeent yëpp dama leen fas yéene boole ci liggéey bi nga xam ne fas naa ko yéene ci 5 ans yi di ñëw. Man nag dama di kilifa te du ma wax lu ma amul preuve. Li ma mën a teg sama loxo rek laay wax. Donc dama jàpp ne daal li ma amal solo fi ñu toll nii mooy fexe ba waa Mermoz Sacré-Cœur yëpp génn ñëw voté. Su ngoonee ma gagné, loolu laa leen di, loolu daal moom amal solo. Salaam.
Seetlu naa ne daanaka li ñuy jëwee Sénégal ci xarañ ci wàllu élection yëpp gis nañ ko fi. Dispositif bi nga xam ni moo war a def élection yi fekk nañ ko fi, yëpp mot na. Bi ñu ñëwee tamit fekk nañu ne citoyens yi mobiliser nañu bu baax a baax a baax pour ñëw voter. Loolu nag ñu koy rafetlu, di ñaan Yàlla rek mu continuer ba ngoon, incha Allah. Suñu tëjee bureau de vote yi, ñu wàññi xob yi, Yàlla def lu gën. Rëq-rëq nag biñ ci gis rek du lenn, mooy ci biir bureau de vote yi suñu équipe yi dañu constaté nit yu bëre yoo xam ni ñi ngi jógee Géejawaay, ñenn ñi jógee Pikine ñëw di voter fii. Te lii élection wu gox la, élection wu voisinage la, élection wu dëkkandoo la. Ku fi dëkkul waru fi voter pour choisir maire, parce que da ngay choisir maire ci gox bi nga dëkk. Mu nekk loo xam ni seetlu nañ ko fii ci Mass Massaer Niane, seetlu ko ci école Woré, seetlu ko ci école Nafissatou Niang bu bëree. Dinañu ko saytu bu baax, ndax ñi ngi jël ay liste ci nit yi nga xam ne ñooñu impliqué, xool ban impact la am la mën a am ci résultat yi. Li ci des mooy wax ak population de Mermoz Sacré-Cœur, bu ñu nangu ñu leen di tànnal ay nit yu fu dëkkul di leen tànnal seen maire. Ñi ngi tey ci digg élection yi, nañu génn ñoom ñëpp massivement dem voter pour ñoom choisir maire bi nga xam ni ñoom moom nañu bëgg. Yaakaar bu mat sëkk nañu àndal, ndaxte xam nga ñun ñi ngi liggéey depuis ay diir, depuis ay weer, depuis ay jours ñi ngi liggéey. Campagne bi gis ngeen ko, kër par kër nañ doon dugg. Loolu nag moo tax ñu am yaakaar, ndax li ñu askan bi doon wax dégg nañ ko bu baax, te rafetlu nañu aussi ñoom gis-gis bi ñu am ci ñun suñu taxawaay.